Amati na ko foofee ca Iba Mar Diop, doxoon seen diggante ak Génération Foot mi leen fekk si daan leen 1-0. Boobule 17e journée daañu ko wëyal ni ki lundi gi, ndax dimanche gi dañu daal di pause ak li nga xam ne moom moo di fête yile. Ba tax na ñoom ci lundi gi la ñuy daal di wëyal li nga xam ne moo di 17e journée bi ci Ligue 1 ca stade Caroline Faye. Bu 16h30 jotee, ñu jàpp ni Stade de Mbour moo fay dalal CNEPS Excellence. Ca boobee jamono, ca stade Alassane Djigo, AS Pikine di fa dalal ki nga xam ne moom moo di Dakar Sacré-Cœur. Ca Ligue 2 itam daañu wëyal boobule bëccëg ak ñetti jogante ca stade Maniang Soumaré. Kër Madior moo fay fekki Amitié, naka noonu US Wakam fekki AGEL fa ca stade Ngalandou Diouf lay amee, ak ca stade Ibrahima Boye nga xam ne Duc HLM la fay daal di dalal. Waaye yooyu lee bëccëg ñu jàpp ni ci dëy lay fekk li nga xam ne moom moo di championnat local, ndax jamono ji ñu wax ak yéen moom Casa Sports moo nekk ci dëy di champion à titre. Waaye nag li nga xam ne moo di génnuk àdduna Mamadou Dramé mi ñuy woowee Dra wala Faxri, moom moo leen daal di dab, moom mi nga xamee ni daanaka moom moo doon chargé de mission wu président club bi di Seydou Sané. Moom mi li sax di Seydou Sané, ca boobu la xew-xew lañ ko daal di jot ci rajo Futurs Médias, muy xamle ni ku màgg moom moo daal di làqu, ku amuloon njëriñ li nga xamee ni moom moo di boobule club di Casa Sports. Ñu teewlu ko moom Seydou Sané.
Dramé lépp la ci Casa Sports, Casa Sports rek lay noyyi. Ndeysaan, xam naa ne démb sax ku dem sax am na lu mu yëg ci yaramam, mais ñëw na terrain, indi équipe bi ba terrain, seetaan match bu mujjoom si àddina. Donc Dramé du ñu mën a pare ci moom. Moom bi ma ñëwee 2014 commencé nekk président du Casa Sports, moom laa jiital mu nekk sama chargé de mission, parce que fekk naa mu nekkoon président section football. Ma ne ko non Dramé, dam lay yaatal responsabilité, da ngay jouer comme rôle président bi. Man damay tukki, du ma nekk fii, damay sukkandiku ci moom mu def lépp li nga xam ne Casa Sports laaj na ko. Ku dëggu la, ku taxaw la, bëgg football, bëgg Casa Sports. Ñun Casa Sports perte nañu, mbokk mi perte nañu, man tamit perte naa, parce que boo amee ku mel ni Dramé mu jógee fii, loolu lu metti la. Di koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla yërëm ko bu baax a baax mu Dramé, yóbbu ko àjjana, àjjana bu gën a kawee.
Mamadou Dramé di ko jaale kon njabootu sport yëpp, rawatina équipe boobule di Casa Sports. Football ba tey, waaye ca bitim réew, nga xam ne ca France ñoo ko doon woyal itamit li di championnat bi. Ñu jàpp ne Lyon moom day daal di daan ren 3-1. Auxerre bu Mbaye Niang fekki Ajaccio daan ko 3-0. Reims bu John Lopi Tembo ak Brest bu Noah Fadiga, ku ci nekk dugal benn but ci yooyee ñaari équipe. Toulouse daan Montpellier 2-1, ak match bu am solo bi nga xam ne doxoon na ci diggante Nantes ak Monaco bu Crépin Diatta. Tembo la ñu mujj def 2-2 gannaaw bu Monaco jiitaloon 2-0. Lorient bu Bamba Dieng titulaire moom it Tembo ci digganteem ak Marseille 0-0. Ca Angleterre ñaari jogante lañ doon amal. Crystal Palace fekki Leeds daan ko 5-1. Ak choc bile doon dox ci diggante Liverpool ak Arsenal. Foofu itamit kii di Arsenal moo jiitaloon 2-0, waaye Liverpool égalisé ci ñaareelu pàcc bi, ba tax na 2-2 la ñuy mujj def. Loolu di neexal itam li nga xam ne moo di lay des ci championnat bi, ndax Manchester City ma nga ci ginnaaw ak ay match en retard, te jamono ji 6 poñ moo dox seen diggante. Liga ñoom itam ñu nga doon doxal 3-3 ci diggante Valladolid ak Mallorca. Betis Séville, kii di Cadix moo ko fekk si daan ko 2-0. Betis Séville buy suuf Sabali. Almeria daan Valence 2-1, ak Vallecano bu Pathé Ciss mi nga xam ne Atlético Madrid moo koy fekk si daan ko 2-1. Jeexal ca Allemagne, Borussia Mönchengladbach moom day daan Wolfsburg 2-0. Stuttgart fekki Bochum daan ko 3-2, ak Hoffenheim mi nga xam ne Schalke 04 kon lay daal di daan 2-0. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen, di leen jaajëfal ci ànd gi, bàyyi leen ngeen wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf, ñi lay sant bu baax, di lay gërëm yow tam Pape Malick Diaw. Mbokk yi, ci xibaaru tàggat yaram yi la ñuy ndar keppe xibaar yi nes ñu def pàttali ci la ci gënoon a fës. Ibrahima Sène bu PIT dañu ko jébbal boromam tey ca Ngaay Mexe. Néew bi daañu ko jëlee ci hôpital principal bu 10 heures jotee. Moom mu génn àdduna guddik samedi jàpp dimanche. Mu fekk ndaw bi génn àdduna ci jàppanti woon diggante nappkat yu Kayaax ak yu Mbooxo. Ñu jébbal ko boromam démb ca Tiwaawan. Ministre bi yor waar napp gi te woon ci xew bi xam ne nguur gi dina taxaw njabootam. Jamono jooju Mansour Faye, meeru Ndar, diggee dik ndàmpaay kon nappkatu Guet Ndar yàqule ci coow loolu le. Kuréel yi nekk ci.
Géejawaay di Aar Sunu Suuf ak barrage boole seen doole taxaw temb ngir naqarlu li ñuy sax-saxee seen suuf. Nee nañu sax dàq ñu amal doxub ñaxtu. Jigéenu Benno Bokk Yaakaar xam ne ne président Macky Sall mooy seen mbër ci élection présidentielle bu 2024. Ñoom sax fas yéene amal ay doxantu ci biir réew mi yëpp ngir seen bëgg-bëgg boobu antu. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Mba ci machine bi. Léegi-léegi ni leen ko waxee sànq, gan gi di Gora Kane, neex bu Daaru Xuddoos, di dellu si nag ci jàppante yi amoon diggante nappkat yu Mboro ak yu Guet Ndar ba sax am ku ci ñàkk bakkanam. Dañuy fexe ba saafara lu ñu mel. Loolu la waxtaane ak Ibrahima Diamé léegi lay doon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal yéen ak jàmm.
Voilà, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi dalal kii di Magor Kane. Magor Kane moom mooy meeru Daaru Xudos, commune bu Daaru Xudos. Sëñ bi Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Voilà, monsieur Kane, donc sa commune doon commune nappkat. Fan yee kon ñu nemmeeku fa ay jàppante diggante nappkat ba mu andi ay jéeya, kenn ci ñoom ñàkk bakkanam ak dégâts matériels yu bëree bëri. Est-ce que mën nga ñu fàttali lan moo leen jotale woon, lan moo andi seen affrontement yooyu?
Jërëjëf Germain, donc di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu auditeur RFM yi. Donc par rapport ak li nga ma laaj noonu ci wàll boobu, dama jàpp ni problème mu limite la. Voilà, donc bi ñu toogee daal laajte, gëstu, waxtaan, xool daal, xam ne problème mu limite yi daal mooy indi coow jooju yëpp. Te coow li nag defe naa ni lu yàgg la nag, yàgg na lool defe naa. Voilà, donc chaque fois nag ñoom defe naa ñu ngi ci doon interpeller kilifa yi, mais ba léegi daal amaguñu woon solution, moo tax mbir mi yegg si fii daal.
Donc mu mel ni yéen kilifay local yi tamit am ngeen ci lu ngeen ci war a dox comme jéego pour en tout cas daal andi jàmm ci seen diggante.
Waaw, effectivement loolu moom ñu ngi ciy dox depuis boobu ba léegi, di remercier tamit suñu naataango bi nekk Kayar, muy monsieur le maire de Kayar. Ñoom defe naa ci côté mu ngi fay dox jàmm, sama côté tamit man bi mu xew ba léegi maa ngi ciy dox li ma mën. Pour fàttali leen nag, xam ni ngeen xam ne pêche bokkul ci suñu compétence yi nga xam ne dañu ko transféré. Pêche nag ci ressortu état la nekk. Waaw, moo waral boobu nag ma ci interpellé te moom état ci boppam pour mu jël ay matuwaayam ci wàll boobu. Waaw, donc man luñ ci mënti wax lu ci nekk rek damay dem ca sous-préfet, xam naa ne nag ñu remonté ko jusqu'au ministre de la pêche. Voilà, donc ñoom ñoo war a jël seen matuwaay daal par rapport ak loolu pour que le problème mu limite yooyu daal ñuy wax, di jéem ci waxtaan benn yoon trouver ci solution.
Mu mel ni dégâts yi bëri woon na lool, ndax à part ki ci ñàkk bakkanam, am na tamit ay yàqu-yàqu yu bëri ci wàllu matériel de pêche yi, mbaal yeeg gaal yi, yooyu yëpp. Ndax ñoom est-ce que jàppale nañ leen wala fu ñu toll état bi war na leen gëstu? Ñooñu ñëpp xam naa ñoo ngi xaar ci loolu.
D'accord, ñun benn biñ ci rôle biñ ci joué rek mooy fexe daal ba jàmm dellu si waat, di ci wax jàmm, di ci dox jàmm. Voilà, di massawu wax dëgg yàlla ñëpp, di jaale tamit ki nga xam ni moo fi jógee, di ko jaale mbokkam ak famille am ak communauté pêche bi yëpp daal. Voilà, donc yàqu-yàqu yi tamit bëri na lool comme ni nga ko waxee. Pour ngeen mën ko xam, lépp lu jëm ci wàllu pêche moom dara yomb ci, mu nga xam gaal yi, moo xam filet yi, seen jumtuwaay yooyu ñuy liggéey. Donc loolu nag ma ci ñaan état mu jéem ci daal jàppale acteurs yi nga xam ne daal ñoo ci ñàkk seen gaal ak ñàkk seen i filet, ak même bi ñi nga xam ne tamit dañ cee gaañ, ñoom ñëpp daal mu fexe daal ba teg leen loxo daal dimbali leen.
Diggante nappkatu Daaru Xudos la woon ak yu Kayar, muy ñaari commune yoo xamante ne voilà ay communes frontalières lañu. Léegi dans le cadre de la décentralisation dañuy faral di wax naan intercommunalité, maanaam ñaari communes yoo xamante ne dañoo bokk frontière di liggéey ensemble. Yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat di liggéey ensemble, jokkaloo yéen ñaari communes yi, ñaari maires yi, ngir daal xamal nappkat yi ne bon yéen ñëpp, ñoom ñëpp benn lañu, war nañu mën a liggéey ci géej gi sans pour autant voilà yu mel noonu am, liggéey daal ba yu mel noonu bañ a am, bañ faa amati?
Bien sûr, bon, comme pour expliquer leen, Kayar ak ñun bokkuñu département. Voilà, mais ñun lu jëm ci wàllu intercommunalité ñu ngi ciy liggéey déjà ak ñi ñu bokkal arrondissement bi ba ci département bi. Mais nag war nañ ko mën a jéggi sax ba def ko inter, maanaam mu def département. Loolu incha allahu rabi ci àllandee dinañ ci toog xalaataat ci, parce que ñun ñëpp ñoo bokk mission. Voilà, donc beneen bi tamit li nga doon wax ci jëm ci wàllu boobu.
Ñun ñu ngi jéem a xool daal nu ñuy def ba fexe daal ba peut-être lii bu jàllee ñu fexe ba ñëpp toog, mën a toog, ñu toog waxtaan, parce que dañ ci war a bokk daal ci acteurs yi nga xam ne dañu war a indi wax jàmm, dox jàmm. Voilà, parce que ñun ñëpp suñuy njaboot lañu. Waaw, bu ñu sañoon yu mel nii, wax dëgg Yàlla moom kenn du ko dund, kenn dootul amati sax bu soobee Yàlla.
Beneen mbir biñ ci wax tamit, monsieur le maire, moo di utilisation yenn filet de pêche yi muy ñuy wax monofilament, ndax yooyu dañ koy tere wala lan la ci?
D'accord, mooy comme ni ma la ko waxee, côté boobu sama xam-xam màccu ci torop, mais comme nag loolu am na ci, parce que ci ndaje bi nga xam ne ministre bi amoon na ko, am na ñu ca brandir ne woon amoon na benn arrêté bu doon tere yenn yi daal. Waaw, su doon sama sago daal, état daal mooy jël ay responsabilité am, woo communauté pêche yëpp, ñu toog ñu waxtaan ci wàllu boobu. Pêche bi lan lañ ci autorisé ak lan lañ ci nangu ak lan lañ ciy bañ. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu nangoo noo ko, état mën na tënk ab benn arrêté daal wala benn décret ci wàllu boobu, comme ça ñëpp mën koo respecté.
Kon sànq yaa ngi naan war nañ mën a def assise de la pêche ngir xool voilà li ñu war a lijjanti pour mën a jëmal napp bi kanam.
Effectivement, waaw, loolu de wax dëgg Yàlla sama xalaat la, bu dee mën na nekk daal, vraiment moom mooy gën, comme ça yu mel nii daal bañaane amati. Waaw, parce que loolu dina mën a régler par exemple problème mu li ngay wax nii yëpp, mbirum wàll napp gi, naka la ñu war a nappe ak yenn jumtukaay la war a doon, ak aussi tamit fexe lu jëm ci wàllu limite yi. Parce que d'accord naa ni wax dëgg Yàlla suñu limite diggante Sénégal ak Mauritanie, Sénégal ak Gambie, Sénégal ak Guinée, mais biir Sénégal quand même boo fi nar def ay limite rek, wax dëgg Yàlla moom du jur jàmm daal.
Limite yi seen nappkat yi ñoo koy defal seen bopp, naan ñoo moom fii wala ñoo moom fee.
Waaw, voilà, defe na loolu daal laa dégg daal ñu di ko wax, te daal defe naa ni man ñi ma toogal ñëpp ba ci sama biir ko ñu waxtaan daal, ñëpp daal Sénégal daal fu waay neex mën nañu waxtaan ñoom seen biir, fu waay neex daal mën nga fa nappe, mais ak les normes qu'il faut daal. Waaw, loolu daal defe naa bu amee daal jàmm dina am fépp, wax dëgg Yàlla.
Sa commune yow, ndaw yi ñu bëri ci napp gi lañuy yëngatu. Économiquement, lan la napp gi représenté ci sa commune?
Napp gi de wax dëgg Yàlla ci activité phare yi la bokk ci commune Darou Khoudoss. Voilà, comme ni nga ko xamee, tout le département de Tivaouane kat Darou Khoudoss rek ci am géej. Donc Mboro sur Mer boobu ngeen di dégg, en fait Darou Khoudoss a nekk. Village yooyu ñoom ñooy village yu Mboro bënnoo si wala Ndëndkat. Donc côté boobu yëpp, littoral bi yëpp daal ci commune Darou Khoudoss bi yëpp la bokk, te ñëpp ci actif ci mbirum napp bi la ñuy yëngu daal. Voilà, fii ba Lompul la ko dalee Kayar, parce que c'est littoral bi yëpp la. Littoral bi yëpp la, donc c'est des villages, ay villages yu bëri la yoo xam ne vraiment ay villages pêcheurs la moom. Waaw, mën naa la ci citer ay quai de débarquement, moo xam foofu Mboro Ndëndkat, moo xam fële. État du Sénégal, surtout kilifa gi, président de la République, son excellence, mu dimbali ñu rek ci ñi nga xam ne xale yooyu jàpp nañ leen côté Kayar ak côté Mboro Ndëndkat, parce que ñu ñëpp ay gone lañ, seen yaram a tàngoon, fexe ba bàyyi leen daal, loolu dina bokk ci li nga xam ne dina gën a indi jàmm, incha Allahu rabi. Ñun ñu gën a waxtaan ak ñoom ba seen xel dellu si waat.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Magor Kane, fàttali ne yow yaay maire commune bu Darou Khoudoss.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a.